Asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne liñ leen waxoon rek ne leen état bu Sénégal bii état wu baadoole yi la. Waaw, état wu baadoole yi la, parce que nguur yi fi nekkoon, maanaam rangooñi baadoola moo daan siim cere buur. Léegi nag dañoo bëgg maanaam rangooñi buur di siim cere baadoola, wala ñu fexe ba rangooñi kenn bañ a siim cerey kenn. Waaye daal lii ñuy wax rangooñi baadoola mooy siim cerey buur. Lool yii ci la état wu Sénégal nekk bëgg ko fee jëlee. Monsieur Abass Fall def liggéey bu am solo, di ministre bi nga xamante si nii moom leen dénk wàllum liggéey bi, jël arrêté boo xamante si nii mi ngi ko jëmale ci ñi nga xamante si nii ñooy liggéey, rawatina ñi ñuy wax jànq yi, am ñu leen di wax mbindaan yi ak ñeneen yeneen liggéey yi daal. Maanaam mu ne salaire bi nga xamante si nii moom moo gën a tuuti, li gën a tuuti ci liñ leen war a fay, li gën a tuuti ci war liñ leen war a fay, li ko tàmbalee ci première catégorie ba septième catégorie, war naa mën a tàmbalee ci presque 10,003 yu manqué 40, yu manqué 40 ak nangam. Loolu lu am solo la, ndax depuis 2009 lan gëj a laal loolu. Maanaam ca nguuruk Ablaye Wade, waa système bi sàcc yi nekk nañ fi ba ndin fi jógee di sàcc alalu réew mi. Ñi nga xamante si nii ñooy catégorie gu suufe googu nga xamante si nii tey jii ñooy liggéey liggéey yu gën a metti, mësuñoo xool, mësuñoo toppatoo lan la ñuy fayee ko ak lan leen war a fay. Tey Abass Fall ñëw def lu mel noonu, dañ ko cee war a jaajëfal. Buñ ko ci jaajëfalee ba pare, expliquer ko nit ñi ñu xam ko. Waaye sénégalais ci boppam moo war a xam di jël ay droit am, di jël ay droit am. Mais état bu Sénégal bii fi nekk am na volonté wu liggéey, am na volonté wu jàppale baadoole yi, waaye Sénégal dañoo dem ba nga xamante si ni li nu sunu yoon jox sax du nu ko nangoo jël. Li ñu war a wax ñooñu moom mooy képp koo xamante si nii ñi ngi lay fay salaire bu gën a tuuti bii ñu lim, na nga dem dénoncer ji sa patron boobu, ñu teg ko ci yoon, lim la yoreel ci xaalis bépp mu fay la ko. Te loolu dénoncer moo koy waral, ndax Sénégal suñ ko bëggee defar faw ñu di ko dénoncer, parce que bari na loo xam ne ministre yi ak DG yi ñi ngi koy jël. Li tax mënta am résultat moom mooy liy sunu responsabilité ak sunuy droit dañ ko jël, te dañ ko war a loolu dañ ko war a tamal nit ñi nag. Parce que egg na ci exemple, maanaam bu nu wàññee prix bi, boutique bi yokk ko, yow mi nga xamante si nii yaa fay jënde, ngay woo ko ci yoon, mu teg ko ci yoon, mu lànk, da ngaa war a woowi ñi nga xam ne ñoo fi toogal yoon ñu jubbanti ko. Ndax suñ koy jubbanti, jubbanti wuñ ko ngir yow, waaye dañ koy jubbanti ngir population bépp. Waaye jëru ko, maslaa ci boppam moo waral réew mi yàqu. Boo duggee ci oto fi war a def ñetti nit, mu ne la ñeent laa fay def, bañal lankala kandaare, mu ne laa wàccal, bañal. Su ko bañee def, demal nga boole ji ko. Maanaam Sénégal suñ ko bëggee defar, faw ñuy boole ñi nga xamante si ni ñoom ñooy dëngal. Kon liggéey bu am solo la Abass Fall def, liggéey bu ama am solo la def, parce que ñu ngi ko fekkoon, mi ngi ko fekkoon ci 43 000, waaw, 8600 ci la ko fekkoon. Li gën a tuuti ci leen war a fay, lu ji demee ne jànq yi liggéey ci kër yeeg boo yeexee du demee noonu daal. Salaire u Sénégal daal looloo ci gënoon a tuuti, mais yokk na ko, augmenté na ko ba 10,003 presque, première catégorie ba septième catégorie. Loolu lu am solo la, mais su amee solo ba pare dafa war a am suivi. Ni muy amee suivi mooy yow mi nga xamante si nii ñi ngi lay liggéeyloo di la jox 50 000, nee ko samay 3000, su bañee nga yóbbu ko ci yoon. Yow mi nga xam ne mi ngi lay liggéeyloo di la fay 10,002, nee ko sama junni, su bañee nga yóbbu ko ci yoon. Loolu ci boppam moo mën a defar Sénégal. Boo gisee luyaas bi mënta régler maslaam sénégalais yi moo tax, ndax nit da lay luyee këram, ñu wàññi kër gi, nga wax ko wàññil, mu wàññi, def 3 weer, jéem laa génnee, ne la damay defaraat, dugal keneen. Yooyu su fekkoon da ngeen koo bañ.
Di ko dénoncer, di ko boole, Sénégal du àgg fii mu àgg. Mais daal, en tout cas, maa leen wax ne Abass Fall def na liggéey bu am solo boo xamante si nii loolu ci la ñuy xaar DC, di ci xaar ministre yi muy def ay résultats. Ginnaaw bi nga xamante si nii dem na ci Diamniadio, jàkkaarloo fa ak liggéeykat yi, ñiy liggéeylu ak ñiy liggéey. Loolu dialogue bu am solo la, muy 2 fan yoo xamante si nii liggéey nañ lu am solo. Ñu def ko ci diggante jeudi ak vendredi, ñu ñëw ci lundi, mu jër mu indi résultat bii tey. Kon kooku ñu ngi koy félicité baax, di ko wax ne ko yoonu fii la, di wax jànq ji ak ñëpp ñi nga xamante si nii ñi ngi leen di fay loo xamante si nii jaaduwut, teguwut ci yoon, nañu boole ji. Buñ demee ci inspection de travail, buñ fa boolee kalaame fa ki nga xam ne moo leen def loolu, dinañ ko jàpp, dinañ ko teg ci yoon, te lim leen yoreel ci xaalis dana leen ko fay. Bon, buñ ci bañ ñàkk seen liggéey, parce que population, ñenn ci population bi ñooy sacrifié wu ngir ñu topp seen ginnaaw, ngir ñooñu mën a am liberté, ngir ñooñu mën a tëdd nelaw. Ñenn ci population ñooy sacrifié wu loolu. Kon ñu ngi félicité monsieur Abass Fall bu baax a baax a baax a baax.